Alhamdulillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ñu sant Yàlla beneen yoon, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñëwaat beneen yoon ci benn nasixa boo xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci benn mbokk, comme niñ ko faral di defee. Nga xam ne dañuy faral di wax mbokk yi ne nekkut raddu, du tamit tontu, waaye nasixa la boo xam ne ñu ngi ko jëmale ci benn mbokk mu jàll ci mboolem ummal islam ak tariqa bi ak mboolem ñooñ faydu. Muy mbokk boo xam ne ndeysaan gaa mbokk bu baax la, Seydi Birane Diaw. Ñu ngi koy ndokkeel, ko ndokkeel bu baax a baax. Xadara bi passé, muy démb rek, dañ dégg mu def benn waxtaan seen xadara ñoom ci loo xam ne muy lay ci ñoom liñ woote, wala waa ji mandal li mu woote, muy xalifa Yàlla. Tey mu nekk fii ci Dakar, foog naa ñëpp a ko xam. Mu wax benn wax nag di ci jàngale, jàngale boo xam ne mu ngi bëgg a jàngal nit ñi waayam ji mu àndal mooy kan, waaye mu ngi bëgg a jàngal nit ñi waa ji nu mel ak Baye Niass. Nga xam ne ñun dañ koy faral di wax chaque jour, di wax ne nekk nañ fa ba jóge fa, waaye buñ toogee def analyse suñu nekk giñ fa nekk ba jóge fa yépp, li nga xam ne moom moo fa ne ak li nga xam pas-pas bi fa wér bi fa am mooy waa ji yemut ak kenn, yemut ak yonantu, yemut ak Cheikh Tidiane, yemut ak Baye. Ñii ñoom moo leen raw. Loolu pas-pas la buñ gëm ñoom. Te boo demee ci wax ji nga xam ne mbokk mi di Birane Diaw waxtaan na ko ci waxam, nettali histoire bi nga xam ne mu ngi ko tibbee ci Alquran, mu ne bëri na ñoo xam ne ñoom dañ leen di wax ne yéen munu leen fee ñëw, est-ce que da ngeen fekkee jamono Baay bàyyi naan yéenay firi bayti bàyyi? Su fekkee am na ñu leen koy wax it, xam naa bëriwut, ndax nit ñi buñ leen di inkaar it, inkaaree wuñ leen loolu, méthode yi bokkut. Lu bëri ci ñu leen di inkaare mooy ñun moom li ñu leen di inkaare mooy li xam-xam bi waa ji andi moom wérul, lu si mel ni ummaatu kaw nu wérut. Beneen bi mooy bi mu andee wax ji, mu ne Yàlla dafa laajte xalima gi ndax jotal nga lawhul mahfuz, xalima gi ne waaw. Yàlla laaj lawhul mahfuz ndax jotal nga Jibril, lawhul mahfuz ne waaw. Mu ne Jibril ndax jotal nga ci Nuux? Nuux, Jibril ne waaw. Mu ne Nuux ndax jotal nga? Nuux ne waaw. Mu ne nag xeetu Nuux weddi Nuux ne déedéet, jotalut. Léegi Yàlla laaj ne Nuux lan mooy sa lay ak lan moo lay seedeel? Nuux ne xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo may layal. Bi mu waxee loolu nag, automatiquement da ngeen gis mbooloo moom toogal ñëpp a yuuxu. Na ngeen dem ci xadara bi passé, ngeen déglu li may wax nii bu baax, ku bëgg a xam dëgg-dëgg li may wax. Mbooloo mi dañoo yuuxu. Gis nga mbooloo mi bu ñu yuuxoo teg am na lu rot seen xol yi. Mooy lan? Parce que scénario bi mu teg mooy que ne wax na ko ci biir waxam, mu ne Nuux, parce que lu tax Nuux dafa wax ne moom dafa wax ne moom Birane Diaw dafa ne Nuux nee na moom moo tukkal àdduna, samp beneen àdduna. Wax ne moom Nuux, mu ne Nuux mooy wax ne maa leen rëddal xaqaayiqu azalaat, rëddal leen xaqaayiqu nubuwa, rëddal leen xaqaayiqu wilaaya, xaqaayiqu xilaafa. Nee na Nuux moo wax li, moom Birane Diaw moo ko wax. Te bi mu koy wax, kiñ ne mooy xalifa Yàlla bi mu ngi toog. Te boo xoolee njëlbéenam ci waxtaan bi, mu ngi ne kii dafa ñëw pour dindi nit ñi ci réer, dafa ñëw pour teg xam-xam boo xamante ne maanaam xam-xam bi dafay ruyal lépp loo xam ne fekkoon na ko fi. Xam-xam boobu mooy lan? Mooy tey Ki taxaw di waxal ab yonent loo xam ne soo ko laajee fan la ko yonent bi wax, amut lay. Lii nag day dellu si liñ leen di yàgg a wax. Ku mel ni Cheikh Ousmane Mbow yàgg koo wax, nga xam ne ñun dañ ko doon bañ démb ak barki démb, tey Yàlla omat ñu bañ gis ko. Muy gaa yi wax yi seeni wax la, mais amut benn lay. Lu koy lay mooy amul fenn fuñ la mu ne woon fu Nuux waxee ne man maa rëdd xaqaayiqu azalaat, te moom dafa ne Nuux moo ko wax. Xaqaayiqu nubboo fu ko Nuux waxee amul fuñ ko fu mu la ko mën a andee, bu wilaaya noonu, bu xilaafa noonu. Te xaqaayiq azalaat wérut, liñ ko tuddee ñoom wérut, xaqaayiqu nubboo wérul, xaqaayiqu wilaaya wérut niñ ko waxee ñoom. Li ñu wax mooy loolu. Xaqaayiq xilaafa li ñu wax mooy xaqaayiq xilaafa wérut. Kon mu ngi jël wax ju wérul di ko askanee Nuux. Mbokk yi, ñu continuer. Léegi bi mu waxee lii, kan mooy Nuux? Moom cax na sax ne kan mooy Nuux, gaa yi yuuxu. Kan mooy Nuux, mbokk yi? Ak kan mooy yonent bi? Ak ñan ñooy xeetu yonent bi? Léegi ak ñan ñooy ñi leen xeetu Nuux bi doon wax Nuux ne jotaloo? Léegi liñ namm ci wax ji, man ne kon naa fa xam naa ko. Lii moo tax ñuy wax rek chaque jour pour nit ñi yeewu. Te boo dégloo seen waxtaan bi di nga xam loolu lañ ci namm. Liñ ci namm mooy Nuux mooy Baay Ñas, loolu lañ ci namm. Léegi bàyyi nañ yonentu, romb nañ yonentu, jël Nuux def ko Baay Ñas. Léegi Nuux comme que jotalul te xeetam ngeen ko jotaloo, pour ñoom seen waa ji mën a ñëw, pour nit ñi war a mën a dem topp seen waa ji, il faut ñu gëmloo nit ñi ne Baay Ñas jotalul. Nañ bàyyi xel wax ji bu baax te na ngeen ko déglu. Il faut ñu jéem a gëmloo nit ñi ne Baay Ñas jotalul. Lii nag ñoom faydu tey booy wax di si jëmale, ñu ne da nga bëgg a buzz wala da nga leen bëgg a inkaar. Foog naa su fekkoon bëgg a buzz, ñun fa lañ ne woon, yoroon fa mbooloo, fa la ñuy continuer. Soo nañ bëgg léeg-léeg gis dof bu ne da ngeen bëgg a dépasse, bu doon loolu fa la gën a yombee, kon ñu nekk fa continuer. Bu doon ñu ne dañu bëgg a nekk sëriñ, fa lañ nekkoon, yor mbooloo mu bari, di gérer mbooloo mu bari. Bu fekkoon bëgg a wax rek, fa lañ nekkoon di wax ci jataay yu bari. Kon lépp du lii, lii nasixa la rek pour ñëpp. Te bi nga xamee ne wax na ne Nuuxu liñ ci namm mooy Baay Ñas, ne Nuux mooy Baay Ñas. Léegi xeetu Nuux bi waxoon ne Baay ne Nuux jotaloo mooy ñi nga xam ne gëm nañ Baay Ñas te gëmuñ ne ñoom seen sëriñ bi mooy xalifa Yàlla. Léegi tey xeetu yonent bi layal Nuux mooy ñoom ñi woote ne ñoom ñoo ànd ak yonent. Te boo demee wax na ko, dinaa si ñëw. Ñoom ñooy xeetu yonent bi, ñoom ñooy layal Nuux, maanaam ñoom ñooy layal Baay Ñas mii Nuux nga xam ne jotalul. Liñ ci gëm mooy Baay Ñas jotalul. Lii dafa leer, lii bu ngeen déglu waxtaan bi ngeen xam ne lii la wax, sosalu ma ko. Lii tey ana ñooñ faydu, ana ñi nga xam ne gëm nañ ne faydu bi dañ ci war a defar, faydu bi dañ ci war a seet li ci bokkut ñu génne ko. Faydu dañ fi nekk pour képp ku yàq jëmale ci faydu ñu cadré la, teg la sa place. Ana ñu wala faydu amul lii, amul ay liggéeykat. Boo bokkut ci kuréel bii nag, boo gisee ñu ko taxawee, yow fekkee ñeme ngoo ko, ñeme woo ko, wala rus nga ko, wala amoo jotam, am gis nga ñu ko taxawee, gis nga ñu am jotam dëgg dëgg, soo leen waxul jaaraama, na nga rafet njort ci ñoom, maa nga nopp si ñoom. Moo tax te kii lii la wax, wax jii na ngeen ko suivre. Lim samp, lim gëm mooy Nuux mooy Baay Ñas. Nuux nag jotawut li xeetam wax, maanaam xeetu Baay Ñas mooy ñan? Mooy ñi gëmul ne seen waa ji mooy xalifa Yàlla. Ñooñu lañ wax ne xeetu Baay Ñas ñooy xeetu Nuux. Ñoom ñoo wax ne maanaam Nuux jotalul égal Baay Ñas jotalul. Léegi nag ñu ne xeetu yonent bi mooy kan? Yonent boobu mooy kan? Mu ne yonent bi mooy seen waa ji, wax na ba tudd tur. Ñu ne moom la Baay wax ne taqara baxari rusli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin. Moom dafa ñëw ci ginnaaw yonent yi, maanaam dafa mujjee ñëw, waaye fekk na nag moom moo jiitu yonent yi. Baay loolu la wax ci yonent bi, nee nañ nag mooy seen waa ji. Kon comme que dem nañ Nuux Baay Ñas léegi, te seen waa ji mooy yonent bi baax taqara ba'da rusli waaye wa huwa muqaddamun. Léegi nag fa diddun bi di, léegi nag kon seen waa ji moo jiitu fii Baay Ñas, moo fi jiitu Seex Tijaan, moo fi jiitu yonent bi. Déglul wax ji bu baax a baax a baax a baax. Moo fi jiitu yonent Yàlla Muhammad bi andi islam nekk feeñ Màkka, moo fi jiitu Baay Ñas, moo fi jiitu Seex Tijaan.
Moo fi, parce que Baye Niass jël nañ ko def ko Nuux. Ki jël Baye Niass classé ko Nuux, jël taalibe Baye yi gëm Baye nga def leen xeetu Nuux, nga jël sa waay ji nga def ko yonantu, nga jël xeetu yonantu bi layal Nuux nga ne moom mooy yéen. Lan mooy lay ci lii? Fan la Nuux waxee ne maa leen rëddal xaqaayiq? Birane Diaw ak képp ku bokk seen xadara bi, di dalee ci sëriñ ba si taalib, parce que wax ji laaj bi ci sëriñ bi laa koy njëkkee. Bi ñuy wax wax ji mu ngi toog. Li dalee ci moom, fan la bàyyi, fan la Nuux waxee wax ji? Ci alxuraan la ne, wala xadis la, wala téere sufiyanke la, wala lan la? Fu Nuux waxee wax ji, wala téere baay la, wala wax ji seen wax la? Te bu dee seen wax te amul lay, dañ koy sànni. Te bëri na wax yi lu lii rek lañ ci seppi pour jàngale yi des, mais seen wax yëpp ci lii lay tàbbi. Kon mbokk yi, ñu ngi wax nit ñi ne nañ yeewu ci kuréel gi, nañ yeewu ci kuréel gi, nañ yeewu ci seen yëpp erreur la, seen wax yëpp erreur la. Ñu ngi ñaanal Yàlla mbokk mi Birane Diaw, ñu koy ndokkeel, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla dimbali ko ba génnee ko ci lii, yal na ko Yàlla dimbali ba génnee ko ci lii, yal na ko Yàlla dimbali ba génnee ko ci lii. Wax dëgg Yàlla, li ñu xam ci moom mooy dal, bëgg xam-xam, waaye nit dina réer, ndax ñun réeroon nañ nekk ci loolu. Nit dina juum, ñun juumoon nañ nekk ci loolu. Nit dina juum, réer, foog na ci dëgg la nekk, waaye fekk na da ngaa juum, da ngaa réer. Ñun loolu daloon nañu, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom Birane Diaw, di ko ndokkeel, yal na ko Yàlla gindi ba mu xam ne Nuuxun waxul wax jooju, te bàyyi ëpp na Nuuxun, te seen waa ji du yonantu bi bàyyi wax. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax, di ndokkeel ñëpp àdduna bi, di ziyaara ñëpp, di wax ne ñu ngi leen di woo ci maydaanu xam-xam beneen yoon, ñu ngi leen di woo ci ëttu xam-xam. Wa axiru daawana alhamdulillah. Jërëjëf Mawlana Cheikh Ibnu Khayri.